Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ko noonu, ñaari mbër yaa ngi si digg géew bi. Tey le dimanche 8 octobre 2023 fii si arène nationale, gis ngeen ko noonu.
Xasante nañu, daggasante nañu, lu ne waxante nañ ko, waaye tey ñaari xale yaa ngi noonu. Zoss am na xànc bu mu takk ci ay tànkam, toj na nen, nen ba tojul, mu yëkkati waat dóor. Arbitre bi woo na Ada Fass, woo Zoss. Ndeysaan, ñaari pied droit lanu. Ada Fass, Zoss, ndaamal màcc la. Mën nañ ne Ada Fass dafa diggu doomu. Hey, ñaari xale yi.
Mais Ali, Ada Fass, man de lenn mooy avantage am. Su arbitre sifflé, dafa war a dox si kaw Zoss.
Waaye lu mu dox dox ci kaw Zoss.
Waaw.
Ada Fass tey dafa war a jox cër Zoss.
Waaw.
Ku ne xam na Zoss màggetum ŋaaño ŋaaño la. Zoss keroog ba muy bëreeg Boy Niang. Ndeysaan, ñaari mbër yi nuyonte nañu. Nee naa la ñaari pied droit lañu. Ada Fass moo woon ginnaaw, Zoss la ñu jàkkaar lool. Zoss pare nga, Ada Fass pare nga, arbitre ba sifflé na. Ada Fass pied droit, pied gauche la jiita. Ah, delloo na pied droit ba. Moom la nu ko xamee. Laa ilaha illallah. Ada Fass, Zoss.
Ada Fass, Zoss, gars yi. Ada Fass tegoon na pied gauche bi, waaye delloo si na ko. Arbitre sifflé na. Ada Fass ndax day dem? Zoss ndax am day taxaw? Ada Fass mi ngi avancé.
Bu ñu fàttali, Zoss mbëru tànk la, bërekat la. Ada Fass it bërekat la. Ndeysaan, Zoss ak Ada Fass tegante nañu, tegante nañu.
Ada Fass mi ngi dox si kaw Zoss. Ada Fass taxawaat na.
Léeg-léeg mu gàtt ba toll ak moom, léeg-léeg mu siggiwaat taxaw, delluwaat nañu.
Ada Fass delluwaat na, tegaat na deux pas pour dem. Ada Fass ndax day song? Zoss taxaw na rek di ko xaar. Ah, Ada Fass door na, Ada Fass door na Zoss.
Ada Fass door na ko, Ada door na ko door bu dal.
Ada Fass door na Zoss.
Ada door na Zoss door bu dal.
Zoss sëgg na. Ah, Zoss door na, Ada door na. Zoss jël na tànk bi. Ada Fass jàpp na. Zoss day bëre, Zoss dafa mën a bëre. Ada Fass, ñaari bërekat lanu. Ali, Zoss mi ngi door si suuf. Ada Fass jàppul si dara. Ada daan na Zoss. Ada daan na Zoss. Ada daan na Zoss. Ada Fass daan na Zoss.
Sangomar, Sangomar loolu. Ada Fass nee na ko yaay borom Dakar. Ada Fass daan na Zoss. Ada Fass daan na Zoss. Ndeysaan, lu garaaw.
Daan na Zoss. Daan na Zoss. Ada Fass lu muy def? Ada Fass day julli. Ada Fass a ngay julli. Ada Fass a ngay julli. Allahu akbar. Asalaamualeykum. Oh, Ada Fass jooy na. Ada Fass sëgg na si tànk gaay ya.
Ada Fass ya ngay jooy. Ada Fass ya ngay jooy. Ada Fass ya ngay jooy. Ada Fass ya ngay jooy.
Ko am nga leen na nga ko téye. Incha Allah rabbi. Ana Ndakaaru mu ngi daanu. Lamba ngi bàyyi leen ko, nee na ngeen bàyyi ko. Sëñ bi nee na ngeen bàyyi ko. Taalibe Seex nee na ngeen bàyyi ko. Taalibe Seex nee na ngeen bàyyi ko. Xam na li mu ko defal. Taalibe Seex nee na ngeen bàyyi ko. Soxla song na ko. Ndakaaru Dakar lamb ji dégg ma Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Sant Yàlla, sant Yàlla. Jël lu gën a fort ci man muy ngembam, mun ma wóolu naa la si. Ku xool ëpp na presque ma ñëwee ak ma ñëwee tey, xam ne ndam la leen mën a am. Ada am na ñu war a àndal tey, àndatuloo ñoom.
Dëgg la.
Ñooñu taxoon pour yàq bis bi.
Da nga gis lu bees.
Man maay lamb.
Dëgg la.
Maag Ada ba roi des arènes.
Mais confiance bi ndeysaan mooy lamb nee na.
Gis ngeen ko noonu avant gu lamb ji, supporter yaa ngi noonu, supporter Ada Fass yi ñoo taal fumigène bi, waaye gis ngeen supporter Zoss yi ak li nga xamante ne taal leen torche yi ñu ngi noonu. Gars yi, bés bi neex na ba pare.